Comité d'organisation concours sous-régional bu Thiès bi nga xam ni Ahmed Saloum Dieng mooy ki ko njëkk a sos fii ci diwaanu Thiès, amal nañu 29eelu édition bi ci atum 2022. Cérémonie officielle bi nga xamante ni ci lañ doon jébbal xale yi seeni raaya, ñoo ngi ko amal ci dimanche 24 ci weeru avril fi nga xamante ni mooy stade Lat Dior bu Thiès, ci teewaayu ambassadeur yu Algérie ak Palestine, ministre Yankhoba Diattara, waaye itam ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Thiès Est, Thiès Ouest ak maire de la ville de Thiès. Waaye itam ministre Pape Amadou Ndiaye mi nga xam ni moo teewal njiitum réew mi nga xam ne moom la ñu jagleelee édition bi.
Di wax nag, bés bi dafa nekk bés bu am solo ci président de la République Macky Sall. Moo tax balaa muy dem umra dafa bàyyi ndigal pour ñu ñëw taxawal ko bés bi. Teewul tam ba tey ci suba le ministre d'État Mahmoud Saleh mi ngi may woo di ma sonjaat ci bés bi, te xam naa ne su ko waxee, su ko defee, kilifa gu mag bi moom ko wax mu koy sonjaat. Ma ne ko mi ngi may sonj loo xamante ne man dafa fekk maa gën koo bëgg, ndaxte man lii daan naa faa taxaw boobu Yàlla defagul sax ma am bii ndomba tànk. Kon suñ ma yónnee dama ciy gën a sawar, ndax tey jamono ji ñu nekk dafa am lu ñuy wax enjeu wala défi. Défi nag moom mooy lu rëy loo xam ne dafa war a jàmmaarloo. Li ñu war a jàmmaarloo tey mooy defar jikko yi, ndax àddina tey ñu bare dañu njëkkante ci koom, wut alal, ba fàtte defar jikko yi. Te defar jikko yi suñ ko defarul, jikko yi suñ ko defarul, lu koom gi bari bari, jikko yi nasax, gas na ko suul. Ndax Olof dafa ne su fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bi koy bëri lool, waaye payoor du fa feeñ. Kon tey Sénégal wala àddina bi yëpp dafay jànkonteeg loo xamante ne mooy technologie moderne, moom mooy internet. Ñu kontaan ci sunu rakk bi nga xam ne moom la ko président jox, bi nga xamante ne monsieur ministre Yankhoba Diattara bi fi toog. Internet boobu nag défi la ci yar askan wi ak yar njaboot.
Njabootu parrain bi nga xamante ni mooy ndem si Yàlla xalif général bu Thiénaba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak ki nga xamante ni mooy marraine bi di Soxna Astu Kunta bu Njaasaan, ñu am taxawaay bu am solo ci bis boobu nga xam ni ci lañ doon jébbal xale yi seeni raaya.
Lii nga tuddee Baye Cheikh Ahmed Tidiane dafa doon loo xam ni amuñu luñ la ko mën a fayee, ndax yow ku ne xam na ni kilifa bu mag nga fii ci Thiès. Lii boo ko tuddee rek da nga ko wan ne ko sédd naa la cër, bàyyi naa la xel, waaye ni ko mën a tuddee bëri na. Waaye ñu ngi nuyu suñu mbokk mi nga xam ne moo daanu sax, muy Sëriñ Maamam Cheikh, ñu ngi koy jaajëfal di kontaan bu baax, dégg nañ sa kàddu yi, macha Allah, yow ku ñuy bàyyi xel. Tuddee Baye Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla def mu tombé weeru koor, weeru koor nga xam ni weeru barke la, weeru yërmande la, weeru raxma la, waaye weeru itqun mina naar. Li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun mina naar. Kooku Yàlla ñu ko Yàlla defal ci koor bi. Lii mu nekk lu rëy loo xam ne njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane dañ ko bàyyi xel, ndax lii kenn mënu koo weesu, ndax teraanga mënut a weesu Alxuraan. Nit su bëggee lu baax faaw mu dellu ci Alxuraan.
Di nuyu mbooloo mi yëpp ci turu Soxna Astu Kunta bint El Hadji Mambu Mohamed Kunta, waaye ci ndigalu kilifaam Mohamed Kunta mi nga xam ne mooy xalifa baayam, waaye ci ndigalu seen kilifa ñoom ñëpp El Hadji Cheikh Sidi Mokhtar Kunta nekk fii ci jotaay bi di léppi Ahmed Nasir Dieng. Soxna Astu Kunta, mbégte gi mu am ci lii nga xam ne moom lañ ko defal, muy bisub Qur'an, ñu jox ko ci cër, rëy na lool, rëy na lool, ndax bisub Qur'an képp ku la ci jox cër amuloo yow fayu kooka, ndax amul lu gën a màgg ci kaw suuf Qur'an. Kon buñ la ci cëralee, kala ci cëral yow amuloo fayam. Moo tax Moom ak ay kilifa Mohamed Kunta kontaan nañ ci cër bi bu baax a baax, di ñaanal Naasir bu baax a baax a baax, di ko sant di ko gërëm. Waaye ci turu seen kilifa ñoom ñëpp, Cheikh Sidi Mokhtar mi ngi fii ci jotaay bi, moo waral Mohamed bëggoon naa ànd ci délégation bi, waaye comme xam na ni xaritam waaye di waajuram mi ngi fii, mu ni lépp moom doy na ko ci lépp fii.
Ahmed Saloum Dieng dellu si bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy cosaanu concours sous-régional bi, waaye itam naka lañu ko organiser jagleel ko xale yi nga xam ne ñooy jàng alquran.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ci turu comité de pilotage bi nga xam ne ñoo doon taxawal concours bi ci 29e édition, muy concours boo xam ne ñu ko tuddee concours sous-régional sur le Coran. Ñu tàmbali woon ko 1993, boobu ak tey am na 29 at. Bañ koy tàmbali daa fexe at ma ko jiitu ci lañ jógee réewu Libye ñëw Sénégal. Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Ibnu Khadimu Rasul dafa ñu tawfiixu jox ñu relation extérieure de tous les instituts Al Azhar du Sénégal, relation extérieure de tous les instituts Al Azhar du Sénégal. Loolu may ñu tawfiixu ñu participer ci concours alxuraan bu amoon ci réewu Égypte. Ba ma ci participer nag, ci la inspiré wu pour taxawal loolu fii ci Thiès, fii ci Sénégal, fii ci sous-région bi. Loolu moo tax Yàlla dafa leen tawfiixu ñun ñoo ko njëkk a def Sénégal. Kon nag ren bu ñu demee ba sama xarit, sama doomu ndey Abdoulaye Dia bu Sénégal di ko def, su ma demee ba sama xarit, sama doomu ndey Cheikh Abdoul Malick Niass Ibnu Cheikh Ibrahima Niass di ko def ca Kaolack, su ma demee ba sama xarit, sama doomu ndey Sëñ Maam Daam Ñang ak Alaaji Jiiri Ñang di waajal Grand Prix Cheikh Ahmed Bamba pour le Coran, su ñu demee ba di ko def ci Ndiassane, di ko def Thiénaba, di ko def fépp, loolu mooy yaatal Serigne Touba, mooy yaatal islam, mooy yaatal Alquran. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Yàlla nee na xëcc ci lu baax, xeeñ ci lu baax, defante lu baax moo am solo, moom la digle, waaye du kujjee, du xar-xar, du wut wut, loolu du xëccoo. Concours bi dañ ko defoon ci ñeenti section, dañ ko def ci ñeenti section. Benn section bi mooy ñi am alquran ñëpp mën koo tari, mën koo tajwid. Loolu mooy première section bi. Boobu tànn nañ ci ñetti meilleurs élèves yi, fas yéene leen neexal. Beneen section bi mooy ñu mokkal Mariama ba Naas, ñu koy wax nisful Quran aw min Mariama ba Naas. Beneen bi mooy ñu mokkal Yaasin ba Naas, mooy kaaru Coran. Beneen bi mooy ñi am culture générale sur le Coran donte mokkaluñ ko. Donc dañoo may occasion kenn ku ne fa nga yëg sa bopp rek nga bindu fa. Loolu mooy concours bi. Démb dañ ko yendoo def ci hôtel Lat Dior ak suñu mbokk yi nga xam ni institution bi gën a mag ci l'islam ci àdduna bi ca Caire moo leen fi yebal. Xam ngeen ni institut Al Azhar bu Caire mooy institution islamique bu gën a mag ci monde islamique. Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké bi nga xam ni Yàlla defal na ko tawfiq fii ñuy wax ak yéen, institution islamique bi gën a mag ci Sénégal moo ko taxawal. Foofu la dëppee tur bi, moo tax tur bi barkeel. Institut Al Azhar bi ngeen dégg fii Sénégal, ñu ngi ko duppee ci institut Jaamiatul Azhar ba ca Caire, moo tax tur wi na borom. Fii ma wax ak yéen, lu mat 100 000 élèves ñu ngi jàng ci biir institut Al Azhar. Man mii di wax ak yéen ak lu mat 10 000 sénégalais génne nañ ci institut Al Azhar, ñu ngi defar jaam yi ci biir Sénégal ak ci biir Sénégal ak fu ne ci àdduna bi. Kon nag Sëñ Mourtada Mbacké jaraw la, waaye Jaamiatul Azhar shukran lakum ala taawunikum wa musaarakatikum wa husni ta'diyakum li tahkim al musabaqa.
Nuit qui est une des meilleures nuits de Allah. En un mois qui est le mois le plus préféré de Allah. Voyez, le meilleur est toujours autour de la parole d'Allah. Et nous sommes ici autour de ce saint livre du Coran pour rendre hommage et pour remettre des prix d'encouragement aux enfants, cette magnifique génération qui préserve le Coran. Et comme ça a été dit par le représentant de l'Azhar al-Sharif, et il a tout dit, cette Coran, Inch'Allah, cette parole de Allah va préserver non seulement celui qui le récite, non seulement sa famille, mais le pays qui l'abrite. Allah subhanahu wa ta'ala bénit le Sénégal par le récital coranique, par ses concours, par ceux qui sont à l'initiative de ces concours. Qu'Allah multiplie vos bons, bons actes, qu'Allah accepte nos bienfaits, qu'Allah nous fasse atteindre la nuit du destin et il exauce nos prières, toutes nos prières.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo gañee ci concours boobule toll nañu ci 12. Ñoom itam wane nañu seen kontante bu baax a baax su fekkee dégg nañu kàddu yi ki nga xamante ni mooy Khadijatou Thioune, nekk ki nga xam ni moo jël première ci section 2 bu concours sous-régional bu Thiès.
Jàngee daara Zeynab Thioune Thiénaba, daara Hadja Binta Thioune numéro 1. Sama maam moo ma jàngal ba moo ko Alxuraan, di ko nuyu, di ko siyaar nag. Kontaan rek moom man concours bi tey yéex naa ko yëg, bi ne suba la ma ko sama papa wax, mais ma ne ah naa dem rek, Yàlla baax na. Mais kontaan rek di ñaan Yàlla nag dem si ca kaw ci kanam, dund ba indi sa maam médaille bi gën a mag, sa maam Zeynab Thioune. Dund ba indi sama daara, man tamit di jàngale samay élèves, ñëw fii tamit di participer ci ay concours di gagner.
Lan ngay wax sa moromu jigéen ñi?
Ñu góorgóorlu rek, parce que Alxuraan moom du leen, ñu góorgóorlu jàng ba pare ñëw fii gagner comme man rek.
Kontaan nga ci liñ la defal?
Kontaan naa bu baax, wax dëgg Yàlla.
Ñamal ñu tuuti Alxuraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم.
Mu doon cérémonie boo xamante ni itam kii nga xam ni mooy Ahmed Saloum Dieng sukkandiku na ci daal di nag sargal ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Lo Gaydel mi nga xam ni mësoon naa nekk parrain wu concours bi, waaye itam ki nga xamante ni mooy Fatima Zahra Ndiaye mi nga xam ni mooy jigéen ju njëkk bi topp ci ay tànkam amal ab concours alquran bu ñu duppee a Zahra.
Di kenn ci ñun, di kenn ci Thiès, di kenn Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye di kenn ci Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ibn Khadimu Rasul. Jërëjëf.
Li ma ca bopp man ba ci cal lii nga jox Sëriñ Xaadim.
Soxna Fatimata Zahra sama jigéen la, di sama élève. Yàlla def na maire Thiès Ouest moom lañ fa def fal mu yor wàllu social ak religion. Ba ca desit mooy première femme thiessoise, comme mooy premier homme organisé concours Coran, yaay première femme organisé concours Coran. Kon moom mooy première femme thiessoise bu organisé concours Coran depuis daaw, ren mooy deuxième édition. Pour encourager ko ci loolu ak motiver ko ak mission bi ñu ko dénk ci maire Thiès Ouest bi, Yàlla mu defal ko ci ndam. Maa ngi yëkkati kaamil bi di ko jox, di ñaan Adama Racine sax mu joxal ma ko kaamil boobu si kanam loolu, waaw, joxal ma ko. Soxna Fatimata Zahra non bëri na, bëri bëri boole ñaar ñaar yëpp kaamil la boobu ak bi wax. Moom lañ dénk lépp luy diine ak social ci maire Thiès Ouest bi, di doomu daara, di nit ku baax, initié depuis daaw concours Coran fii ci place Mamadou Dia. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko dalal.
Cérémonie officielle boobule Ahmed Saloum Dieng sukkandiku na ci itam ñaanal ñaari kilifa yoo xam ni fii ci diwaanu Thiès amoon nañ fi taxawaay bu rëy, muy El Hadj Dakha Kanté, waaye itam El Hadj Abdoulaye Diong nga xam ni dox nañu seen wàll ba mu mat sëkk fii ci diwaanu Thiès balaa ñuy génn àdduna.